Salaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan seen émission Kouthia Show, tey di mercredi 28 mois d'août, ñu nekk nag ci cëppaandaw weer gi. Ñu ci am mbégte ak contentement mag, fas yéene ànd ak yéen ba heure bi nga xam ne nag moom mooy 19 heures. Ñuy nuyu ñi nga xam ñu nekk nag ci télé bi yëpp, rawatina nag ci waa réalisation régie, jiital ci ki nga xam ne nag moom mooy réaliser émission bi di Pierre Da Silva, ànd ci équipe technique bu mag bi. Buñ ne côté son, Tanor Mbuub moo fa nekk nag di ritaxal dégg-dégg bi ba mu neex si seen nopp. Waaye tamit madame Guissé nekk ci régie ba, ma nga fay def liggéey bu rëy, ànd ak ki nga xam ne mooy Bamba ak ñoom toog, ñoom ñëpp ña nga ca liggéey ba. Babacar wax noppi. Waaye tamit gërëm nañu képp koo xam ne nag yaa ngi foofu, ñoom Tunkara, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, rawatina nag ñoom yàgg ak képp koo xam ne yaa ngi toog foofu ca régie ba. Waxtu bi ñu wax ak yéen, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ci liggéey bi nga xam ne def nañ ko. Ñu fàttali leen rek Alioune Niang sama xarit la, ma nga ca Cambérène, waaye tey nag ma nga ca régie ba toog. Moom tamit nekk na koo xam ne doomu waa dëkk boobu nga xam ne mooy Pété la, xaw ma kon démb, di ko nuyu tamit ci li nga xam ne nag moom mooy li mu nekk ressortissant Pété, moom Alioune Niang nekk ci régie ba. Waaye mbokk yi, dañ ci ànd ak ñaari sponsor. Macao. Macao bu ñu ko waxee nag mooy tàngal mint bi nga xam ne soo ko maccee, lu mu tàng tàng tàng, bu fekkee da nga nekk ci ay nit ñu ñàkk, boo ko maccee daal leen koy ëf. Seddaay boobu mooy génn sa gémmiñ. Non seulement xet gu neex mooy dal seen nopp, seen bakkan, waaye tamit féex mooy ànd ak yow, ndax mint bi sa xol lay jàpp, daal di koy féexal. Waaye non seulement dañ ko limité ci suukar, waaye mint bi gën a neex. Deuxièmement, ñi nga xam ne moom mooy Miso, ki nga xam ne moom mooy maquilleuse bi di bii bi, mu naa ma Kouthia, ma ne ko naam, mu ne ma nag lii gan la fi, te nag ba léegi ñamuma ko. Ma ne ko mu nekk gan, nga nekk fi gan, yéen ñaar ay gan ngeen, kon toog leen ganante. Ah, ilaha illallah. Mun naa ma sañoon sponsor yi ay waxu lekk rek, waaye yow xanaa sponsor gâteau amul war a yàpp ay dibiteri. Yéen dibiteri yi ñëw leen. Ah, bu leen neexee ngeen ñëw jënd benn 30 minutes rek, wane ni ngeen lakkee yàpp fii. Ñëw leen fii, télé bi amul problème, parce que di naan boisson rek, di naan nii rek te lekk ko balaa muy neex nag. Am restaurant bu mag ñoo jox ma añ, jox ma njogonal, ma teg ci sama miso. Mais miso ngi toj Sénégal. Laay non, mais parce que non, booy maquilleuse bi baa xoolal ay ñamu bët yooyu ñuy wax ak ay boo ko lekkee si kanamu naan nit di la xool, sa biir day metti naa dee. Waa lii du jeex. Illa mais yow directeur bi da ngay perte de, lii da ngay naan di naan te du jeex. Non mais xoolal métier yëpp yëpp animateur ci dàq, da ngay lekk di solo doo fay, di lekk taxi yi ñu lay wàññi, foo dem ñu xàmme la, ñu lay compal à gauche, compal à droite, sa salaire ñëw taxaw. Mais boo amee xel, wax dëgg yàlla, waroo tardé, da nga war a liggéey chaque jour ba dee. May nuyu nag ñëpp, di bàyyi xel ci ñi nga xam ne nag ñoom les grands dessinateurs yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci projet boobu nga xam ne mooy bande dessinée boo xam ne communication nit ak dessin. Yaakaar naa ne c'est une première en Afrique, rawatina en Afrique occidentale française. Ñu leen ci félicité ci projet boobu nga xam ne nag ñi koy def du ñu ay cokoto, ñu mën seen liggéey nag te du yàgg, à bientôt. Ñi ko jiital nag ci njiitalu Ndiaga Ndour, waaye chef de projet bi di Yaya bi nga xam ne nag fii la nekk. Yaakaar naa ne liggéey bu rafet la, te boobu génne ci télé bi ñëpp dinañ ci am mbégte. Ñuy wax nag pays africains yi nga xam ne dañ ko bëgg, nañu ñëw fii Sénégal, ñu jàngal leen ko duñ koy defee ak les deux grands dessinateurs yi nga xam ne ils ont dessiné ba dessiné li nga xam ne moo doy waar, mooy Kouthia en dessin. En attendant nag ba ma naanee ba raay sama kollo toog ci wet gi, programme bi moo wax leen ko tey. Maître Madické Niang nee na kuy jàpp oto da ngaa gisul xaalis. Bu demee ba ñëw, maître Mbaye Jacques Diop mere na trop Pa Cubb. Pa Cubb nag moo ne Mbaye Jacques Diop musul yor pancarte, da doon bokkul sax ci doon yor pancarte. Mbaye Jacques Diop daa dee mer, ànd ak ki nga xam ne moom mooy Xaar Mbay ba jaaga mi nga xam ne moo xam histoire Mbaye Jacques Diop ak nekk géwélu juddoom. Ñoom ñaar dinañ leeral jaar-jaaru Mbaye Jacques. Am na benn bu mere lool ñi nga xam ne nag ñoom ñooy yor projet administration bi nga xam ne mooy découpage bi. Aram Ndoye di ministre bi nga xam ne mooy yor affaire découpage, mere nañ ko ndax pël yi nekk fi nga xam ne moom mooy Barkedji. Nee na bu màkk jotee seen bagage day réer, te li koy réer la ci ëpp mooy Dakar, te dañ bëgg aéroport Barkedji, maanaam bu ñuy dem Màkka jëlee aéroport Linguère, wàcc aéroport Linguère, wala ñu wax leen yoonu Màkka, ñu sàmm seen ay nag dem ba Màkka, jaay fa nag yi, daa dee siyaar wàññeeku. Li ñuy tëjee mooy Karim Wade am na gan, mooy ki nga xam ne mooy Pierre. Pierre di ab njaago boo xam ne yàgg nag Karim, ñëpp xam nañ seen diggante, moo koy toggal muy lekk, mooy yor entretien kër ga, waaye xaritam la, ñoom ñaar dañoo yàgg ànd. Pierre nag dafa toog 6 mois sans salaire ndax Karim da koo fàtte fay. Ñëw na ca kaso ba, ndax day xeex wala day masla? Bu leen ko bëggee xam, topp leen Kouthia Show, ñu am ci mbégte, contentement.
Ma dajji beneen. Non, yéen ñi xela koy mottali. Ma dajji beneen. Ma dajji. Ma dajji ah. Waa Régie, ma dajji. Ah. Après ngeen seddoo ku ne guux. Ah. Ah. Waaye ma naan rek. Waaye ma naan.